Xam nga Siteu bu Saalum?
Siteu bu Saloum xam naa ko.
Xam nga ko?
Waaw.
Xam nga Vito?
Xam naa Vito.
Bu jàmm gën.
Xam naa ko, ñoom ñaar ñëpp ñaari ndaanaan lañu.
Xam nga ni grand combat la.
Nee naa la rang bii nii toog nii ci gauche ak droite te jàkkaarloo ñëpp.
Waaw.
Koo ci woo amateur yi arène nationale ñu fekk la fa.
Dugalal Vito ak Siteu bu Saalum, Aline Seck ñu dem ngéwél. Aline Seck, dugalal Vito ñu dem ak Siteu bu Saalum. Waaw. Ah, combat bi dina garaaw combat bi. Yaama nuyu naa la, Faramareen bu mag bi, sama jigéen Mariama borom ñaari tali, maa ngi lay siyaare jàmbaar ji, ngi lay kontaanee. Acca xam fecc dafa xaw a metti nag, dëgg la de. C'est bon, siyaare bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñu ngi julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di wax jërëjëfe Baye Niass, di wax jërëjëfe Baye Niass bu baax. Di nuyuwaat sama papa Père Jaxate. Ba may ñëw nee na ma fexeel bul wax lu ñu lay xeebee.
Père Jaxate maa ngi koy nuyu, papa nuyu naa la.
Day sonn si ñun quoi. Di nuyuwaat waa zone 3 bi yëpp, waa Bental yëpp maa leen nuyu. Di nuyuwaat waa Saloum bu baax a baax.
Macha allah. Vito bàyyi ma teel la.
Bisimilah, auzubillah, ina ma la Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jaraw lekk maam Cheikh Ibrahima Fall. Mor Mbaye, maa ngi nuyu sama ménagère à Cissé ah. Waaw, du nuyu Fadam, du nuyu kii Bour Gueweul ah.
Buur Mansour.
Oui, du nuyu Mansour Ba. Waaw, ak kii sponsor mi solo ah. Waaw, waa dibiteri ah.
Dibiteri Uba. Waaw.
Waaw, di leen nuyu, di leen wax dina war naa si lamb ji nag ñu jàppale ma quoi.
Yow dañuy ñëw, dañuy ñëw, dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Uba dibiteri ah. Maa ngi leen woo si lamb ji. Waaw, di woo waa jàmm gën. Waaw, mafia Vito bi yëpp.
Kaay.
Waaw.
Kaay wax, am na lu ñu waxante woon Casamance ne ah, fàtte woo leen ko. Yéen a ngi si lool, yéen a ngi si loolu ba tey.
Mor Mbaye, ba léegi maa ngi ci dàq daw gën a gaaw. Duma taxaw benn arrêt ngaaka.
Kaay ni.
Waaw, si laa ne ba léegi suul tànk yi. Taxaw dëgër.
Waaw Modou, wax boobu waxu tàppel la. Man dañ ma yónni yaa xam te ma damay dégg mu yow waxu jàppale.
Ah. Waaw.
Jàpp pour julli la, waxal ma ko loolu.
Mor Mbaye, kii daa umpale. Nee naa ko yu nga daan jëlee ak yi du benn. Amaana avance bi diis moo tax instant bi man suma waaj muy jëfaru.
Modou, man góor du diisi man, ndax Saalum laa dëkk, benn tali lay yeewoo. Joxam waxaat beneen man.
Nee naa ko bu laajoon ay moromam su ma jaar ak ñoom di nga tey samay mbir mbër.
Ama morom ñi nga bëree ñëpp maa ñoom yemuñu ay at.
Yaa leen jiit si làmb, yow paa nga, da ngaa yàgg si yoon bi.
Ñaari combat nga bëre.
Waaye déggoo ba tey loolu boo ko lijjanti concerné wu la, yow man nu ma lay duma daan la.
Modou, maa ngi nuyuwaat waa jàmm gën, sama booy ñoom Bamba Laxasaay, gars yi nekk foofu yëpp maa leen nuyu.
Mu ma ñor.
Comprendre nga, di nuyuwaat sama gars yi Bala Aysa mi ma ànd ak Assane.
Mais balaa non ñëw leen ci signature bi.
Mor Mbaye, Mor Mbaye, affaire daw laa ko yoo na ko bàyyi.
Ah.
Waaw, nii da ngay gëm sa gox. Nii da ngay gëm sa gox. Da koo jàmm gën baal di wax ay waa jàmm gën nii ak nii, waa jàmm gën xamuñu la, lijjantiwuñu la. Am na loo xamante ne dafa rafetul. Gëmal sa bopp gi nga dëkk nga koy tiitaroo di ko ndamoo, mais da koo jàmm gën yow waa jàmm gën da ngay gëm sa bopp. Damaa bëgg mbër bu gëm boppam. Li nga def ne yëfu seytaane la.
Modou, heure su ma waxee loolu day onk te warul onk, xam na lu tax muy onk.
Léegi yéen ñaar combat bi ku koy diriger?
Man ci kàttanu Yàlla. Bar bi sifflé du ma ko buuseel mètre.
Ah. Eh.
Mor Mbaye, kii li muy wax du ko def. Waaw, lu Sa Thiès waxoon Zarko naa ko wax, day sàcc.
Te bu ma man bu sàcc bi rëcc laa ko.
Xoolal ñu ma daan ñëpp ñoom mag ci làmb, yow ba ngay mbër, yow ni ma magee sax fas mënu koo daw.
Man maguma la eh.
Yow man dama laa yërëm ndax da ngaa yàgg si yoon bi, mais xoolal dama lay dimbali te su ma la daanee nag da nga fexe da nga bàyyi bëre.
Chaque jour ma wax la baal di wax, chaque jour ma wax la baal di wax man di ma joxoñ.
Su ma la daanee fexe la bàyyi bëre laa la wax, da ngaa yàgg si yoon bi.
Yow kan moo lay daan yow? Vito, lu ma yor si àdduna yëpp mën naa ko teg sama diggante man ak yow si kàttanu Yàlla, yow doo ma daan.
Déggoo ma de. Incha allahu rabbi le six yow yaay kuy tëdd.
Non, du yow yaa may tëral.
Le six yow yaay kuy tëdd bu soobee Yàlla suñu borom.
Man du ma ndaama de, ñi nga doon bëre ñëpp ay dagg lañ, man góor gu dëgër këcc laa.
Déggoo ma de mbër, am nga làmb góor gu dëgër mooy man, xale bu ndaw wow kongu feere doof.
Vito doy nelaw guddi eh, doy nelaw guddi.
Déggoo ma de, man sa yooyu ngay wax laa bëgg nga teg ko ne la mbër làmb nga am.
Li mu la waxoon rek, waa jàmm gën dàkka daw gën a gaaw, amul taxaw benn arrêt ngaaka.
Man c'est que Modou, xam nga lu ma gën a métti moom? Xam nga lu ma gën a métti moom?
Mbër yow fu mu la jàpp nga tëdd.
Man buy wax ak man day lox, dina taxaw normal ñu waxtaan nice.
Mor Mbaye kii xamul kuy lox.
Vito, ñeme woo ma, bu arbitre sifflé dinaa la wan ne ñeme woo ma.
Yow bu arbitre sifflé laa, bu arbitre sifflé loxo dar gémmiñ, dinaa la def lu la mbër musul def.
Mënul nekk waay, déedéet waay, loolu mënul nekk waay.
Wooteel.
Lu la mbër musul def man maa la koy gàlle, maa la barki maam Serap Fall, lu la mbër musul def maa la koy def.
Moom man dama mën, man dama mën a bëre. Modou, Vito, Vito.
Dinaa la duma, dinaa la daan, te ba mu ñu xoolal boo ñëwee si bëre ma duma la daan la si.
Waaw, loolu mënul nekk waay ah.
Mbër boo ñëwee si bëre sax ma daan la.
Bul waat, loolu mënul nekk, li nga wax mënul nekk.
Man maa la mën si lépp, maa bokk ñëw.
Ñu fi toog nii ñëpp mën nañ ma seedal ci làmb.
Dégg ma rek waaye yow kenn seddal defoo dara lu ma deful, yow defoo fi lu ma deful, daanoo fi adversaire bu gën a pur sang que ñu ma daan.
Ban adversaire nga daan?
Waaw xoolal ñu ma daan rek.
Ban adversaire nga daan?
Waaw xoolal ñu ma daan.
Waaw, loo Karim poids bu diis bi mu yor moo tax nga mu
Waaye amul loo Karim, yow laa Karim moo la mën, fu la jàpp nga tëdd. Yërmande daanoo fi kenn tus, daanoo fi nit.
man ñi ma daan ñoo gën a tàng ay Karim, ñoo gën a tàng ñeneen ak
Vito, wooteel.
Waaw Mor Mbaye.
Waaw.
Mor Mbaye maa ngi woo waa
Awa Uba, nuyu naa la. Souleymane, maa leen siyaare.
Mor Mbaye maa ngi woo waa jàmm gën.
Xam nga lii daa bari.
Non bëriwul, xoolal maa ngi woo waa jàmm gën bloc 16 bi yëpp.
Yaa ko tey.
Waaw di woo Seck Sita borom États-Unis, di woo Tafa Kara, Tafa Kara DG Sita maa ngi lay woo, di woo waa Mafia Vito bi yëpp, di woo Aliou Nourou Man gis naa taxawaay bi, Ousmane Ndiaye gis naa taxawaay bi, Malick gis naa ngeen may taxawoo, di woo Galas Bambilor DG AIC Filao di la woo. Waaw bolog yi man bolog rek laa bëgg ku ma ko jàppale, Galas nga jàppale ma si bolog yi. Di woo Naar Fall DG mouvement Dekk sa gox, di woo Baye Wade borom Bambilor, di woo waa Touba Baye Sall Sam nongoli Xelkom maa ngi lay woo, gis naa ñaan yi, di woo Pape Dia borom Espagne, di sant Bas Ndiaye Séeri Assou borom Comico, di sant Abdallah dimbali ma rek, di sant Abdallah sama papa Abo ak Mbës benn Lele ak kii nii Samba borom restaurant bi maa ngi lay sant wax, di woo mère Dieynaba Ndiaye borom Kër Massar, di sant Abdallah Séeri Kiné, di ñaanal mbëru jàmm gën yëpp.
Doy na.
Waaw Meng Mboro, waaw di ñaanal Liss Ndiago Salmon Faye, waaw suñu roi des arènes Siteu maa ngi lay ñaanal si laamu ji Siteu, waaw yàlla na la yàlla may ndam si combat bi.
Do
Waaw di woo Khady Babou Séeri Ado Sarr borom Kër Massar, waaw xoolal di sant sama grand Jamso 12 ans, di sant Ndeye Mbaye Asu Mbodj Gundo Maam Jaara waa Kokoye jàmm gën mi ñëpp maa ngi leen woo si laamu ji.
Modou.
Siteu bu Saloum.
Ginnaaw loolu maa ngi nuyuwaat sama grand frère Pape Lay waa Kafix, di nuyuwaat sama grand frère Gora Diop bu baax.
Waaw, mais seen tur a ngi fii. Ñoom ñëpp ankay.
Non, nekkuñ fii.
Gora Diop a ngi nii ci kaw.
Non, Gora
Yaa ngi woo ba Siteu bu Saloum nee na mi ngi woo Gora Diop, mi ngi woo Baye Doudou, mi ngi woo Malick Niass prési, mi ngi woo Malick Ndiaye.
waxal ci kaw.
Maa ngi wax ci kaw. Nee na mi ngi woo Aliou Ndiaye borom marché HLM, mi ngi woo Daba Diame Mansour borom marché HLM, Semou Diouf, Serigne Issa Ndiaye borom jaasi ji, borom jaasi yi. Nee na mi ngi woo Pa Ablaye borom Knaif Kafix.
Kafix.
Nee na mi ngi woo Tafa Niass, nee na mi ngi woo Ëmma Modou Niass, Pape Diouf T Z wala T T.
Te
Nee na mi ngi woo Mbay Cere Junior Jaxate, fierté Grand Dakar la. Nee na mi ngi woo Fallou et ses animaux, Pape Baye Niass mi ngi koy woo, mi ngi woo El Hadj Jonn Magu, Palay Cissé, Sada Sakho, Ibrahima Bugum, Ibrahima Buguma, Grand Sidia Waagu Ñaay. Nee na mi ngi woo Maam Ousmane Ndaw Njaareem, Aminata Mbay Waagu Ñaay. Nee na mi ngi woo Ndey Fatou Fall, mi ngi woo Biram Fall, Babacar Dadi. Nee na mi ngi woo Baara Mbuub Jagli, mi ngi woo Jëwrin Ndar ak Jaane Caane Waagu Ñaay.
Modou Mbaye man doomu soose laa, di woo sama mbokk soose, di woo waa Kampisa waa Kolda, waaw mbaɗi mbaɗinkol bel mba kontala mba jalla, waaw lafta ayen ndema duwala nga ñing muta nga ñing nga ñing borondi ada dia mo siata bake mbaɗi mbaɗinkol bel mbal kontala mbal jalla lafta ayen ndema duwala waaye.
Non, affaire Lac de Guiers yooyu amu fi de. Merci.
Modou, may ma tuuti rek ma nuyuwaat sama waa dëkk, waa Badiane ak waa Mulomp, maa leen nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat Baye borom Ndofane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di waat Kabou Niass borom Ndofane, maa ngi koy waat bu baax a baax a baax, di woon mboolem kuy Saalum Saalum, maa ngi lay woo ci làmb ji, deret la quoi, deret daa war a sot, maa ngi jégalu waat ñëpp bu baax.
Waaw. Non, mu gaaw, temps bi, waaw, mu gaaw. Am liste bi. Ñu ngi fii, ñoom ñëpp a ngi fii. Jaajëf. Jaajëf, kontaan ci yow.
Grand lam chambre neuf Ndar sama grand lam maa ngi lay bëggee waa Thier waaw ñoom ñëpp.
Jaajëf. Doy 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 na doy na doy na doy na. Lac de Guiers numéro 2, jëlal Zarko waayow. Ma naan lii amul baat malinko, amul yooyu, jëlal Zarko, combat la. Combat boobu combat bu war a taxaw la. Combat bi topp mbokk yi, Caatu Kayre koy bëree ak Fils de Sadio. Dugal leen ñu dem.